Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñoo ngi nuyu mboolem ñi ñuy topp ci Touba Saïd TV ak fu ngeen mën a nekk ci àddina, te di leen ñaanal Yàlla jàmm te di ko sàkku ci yéen, te di ñaan ci suñ Boroom mu defal ñu jàmm mi àddina ba biir aljana ci barkeb Yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam, ci barkeb awliyaa yi ak saalixiina yi turan xaasatan, ci barkeb Mawlaana Sëriñ Moodu Mbàkke Jàllo borom Touba Saïd radiallahu taala anhu, barkeb xalifaam, mbootam ak siroom ak sekëram, barkatu laa ilaha illallah sayyidina Muhammadun rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Di nuyuwaat ñëpp, di dellu si pénc mii nga xam ne ñun ñëpp a ko bokk, di wax lañ daan wax: juróom yi jox yaakaar réew mu mu mën a nekk ci àddina ak juróom yi tas yaakaaru réew mu mu mën a nekk ci àddina. Mooy dund ak wér-gi-yaram, muy santé, ak sécurité, ak éducation, muy njàngam, ak environnement, muy mbay ma. Juróom yi, réew moo xam ne gis nga ne juróom yi mu nga baax, réew mooma mën nga caa am yaakaar. Waaye juróom yi, réew moo gis ne baaxut fa, mu ngi fa nërmeelu, réew mooma yaakaar mën na faa tas. Ànd ak loolu yëpp ñuy wax ci jamono ji yëpp, di ko jàllale ci ay message, teewut ñi ñu koy waxal ñu ngi gën di jël dund gi di ko gën di yokk. Wax naa leen ko ba sonn, waxati leen ko ba sonn. Gis nga dund gii ngeen di jël di yokk, seen yéene nekkut lu dul, seeni pexe nekkut lu dul xiifal seen askan yi nga xam ne yéen a ñëw si ñoom, demande leen ne leen nii ngeen mel, da ngeen a bëgg a defar réew mi, ñu jël réew moomu wóolu leen, jox leen ko. Seen yéene nekkatu tey si ñooñu di askan woowu lu dul ngeen bëgg leen a xiifal bañ gën a xiif, si waxtu woo xam ne su fekkoon ne ndóol googu di dox ci askan wi mu ngi dox ci yéen ñii nga xam ne yéen lañ dénk alalu réew mi, lii ñuy discuter tey du bëri. Waaye ci waxtu woowu yéen a ngi tasaare ay millions, ñu koy gis ci ay affiche, di tasaare ay milliards, ñu koy gis. Réew mooma di ñàkk, gën di ñàkk sécurité. Sécurité ba waroon a sécurité nit ñi mujj di sonnal nit ñi. Réew mooma si waxtu woowa, place yi nga xam ne fa lañ waroon a def pajukaay yi wala ñu yokk pajukaay yi, ñuy xaaj ci genn wàllu suuf yooyu ñu war a fajee nit ñi di jaay. Réew moomu ku ne yaakaar am na fa, ak ku ne war nga faa nekk ne tekk doo wax, te boo amee soxla wax ko. Xam nga ne dangay nax sa bopp, dangaa waxagul rek, waaye far force danga wax. Wax nag, wax ca waxtu wa nga war a waxee ak waxtu wa nga xam ne wax dana jëriñ ak waxtu wa dara xewagulee. Waaye lii xew, askan wi di ko dund, ku ne gisoo ko, dangay wax lu la neex rek, dangaa sëgg ci li ngay dund muy neex rek nga ne tekk. Askan wi souffrir nañ, sonn nañ, souffrir nañ, sonn nañ. Buñ demee ba saako soble ñu koy jël di aj mu jëm fu kenn xamut. Ceeb kenn lekkatut ko ci miim réew, te ceeb bi daan lekk sax baaxut, waaye ceeb booba sax la nit mën a tut a gis. Diwlin kenn laalatut ko. Demit demit ba mu jeex ci wàllu li ñuy dundee, li ñuy wax lëjum moom ñàkk koo laal sax fi mu toll ci jamono jii moo gën laal ko, ndax lëjum yii nga xam ne ñu ngi circuler ci réew mi, lëjum yi ci ëpp baaxut, ay poison lañu, dañ leen a empoisonné ngir askan wi lekk leen, ngir askan wi loru. Te loola lépp responsabilité bi ñi jiite réew mi la. Amaana boobu ëllëg yi ñoom la ko Yàlla di laaj ci lu amul benn sikk. Ci waxtu woowu ci réew moomu population bi di souffrir ak di sonn, ci waxtu woowu ci jamono jooju kenn xamatut li ngay dund ak looy dund. Ñu jël dund gi aj ko ba fu leen neex ci seeni intérêt bopp ngir doxal seeni yëf, wëlbatiku boole kook denc alal yu dul jeex ci ay banque ak ci seeni kër. Ci waxtu woowu ñu ne lii bu ko kenn wax, ndax lii dëgg la.
Ndax lii dëgg la? Lépp loo xam ne nit ñi dafa aju ci dugg ci biir jënd ak jaay, lépp lu aju ci biir jënd ak jaay, lépp jël ngeen ko aj ko ci prix yi ba fu leen neex. Aj ngeen ko ci prix ya leen neex. Nit ñi mënatuñoo dox seeni soxla bay faj seeni aajo. Ndax lii moo doon yitte ji nga xam ne moo taxoon askan wi ba ngeen leen waxee la ngeen wax ñu yittewoo leen? Déedéet. Da ngeen yokk askan wi gën leen a bañ, da ngeen di yokk askan wi gën a set ci yéen, da ngeen di yokk seenu nooneel ci askan wi, di yokk seenu bañ ci askan wi. Te amaana laay ca kanamu Yàlla mukk du weesu ngeen dajeek askan wi di ko layoog ñoom. Te ku dee layoog askan wi te askan wi deeguñ fekk si la far force. Ma ne ngeen wàññi dund gi, du ngeen dëñ di dund ba noppi nit ñi di sonn, ngeen ni nit ñi duñ leen wax ngeen wàññi dund gi, ba noppi wëlbati ko naan sénégalais yi wax rek la ñuy def, duñ def dara. Ah, baax na, bisimilah. Ngeen ne sénégalais yi wax rek la ñuy def, rumeur bi su paasee rek paase na, baax na, bisimilah, bisimilah. Mawlaana Sëriñ Mudu Mbàkke Jàllo radiyallahu taala anhu moo daan nettali di wax ne Yàlla dafa yónni ab yónnant, indi jàmm teg, indi dugub teg. Ñu toog ba mu yàgg, mu ne yónnant bàkku. Mu ne ko déet. Suñ borom ne jàmm ñëwal taxaw. Jàmm ne ko bul bàkku yow yónnant tama teew fi. Yónnant ne ko lu tax duma bàkku te man Yàlla teg ma fi yónni ma? Mu ne ko fooy bàkkoo day fekk rek man maa fa teew, fu ma teewul doo fa bàkkoo, fu jàmm amut kenn du fa tudd ab yónnant. Kon loolu dafay aju ci yéen ak ñun ñi nga xam ne ñun lañ ne ñoo nekk ci wàllu diine ji. Waxtu yi du waxtu waare naan ay gëm leen Yàlla ak gëm leen yonent bi ak topp leen lii, déedéet. Waxtu yi waxtu lijjanti lekk gi la. Waxtu yi képp ku ñu woowee kilifa dina wala kilifa aada nga wax ba sa wax jeex te waxoo ci dund gii nit ñi di dund ak situation bii réew mi toll, sa wax yàq nga ko, yàq nga sa wax. Yaa koy wax, yaa koy dégg de. Nit ñi mënoo wax ne duñ ko déglu de, waaye duñ ko dégg. Waxtu wii ma ne waxtu fexe ñëpp, képp ku mën a wax sa soxla ak di mën di wax, waxal ni ñuy def ba dund gi wàññeeku, santé bi jaar ci yoon, muy wér gi yaram, hôpital yi. Li nga xamante ne ni moom la ñuy wooyee it lu jëm ci wàllu sécurité, muy kaaraangeek, lu jëm ci wàllu mbay meek, lu jëm ci wàllum éducation bi it. Juróom yii képp kuy wax te waxoo ci, te it booy wax sa wax jëmale ko ci ñi nga xam ne ñoom lañ dénk suñ doole tey, muy ñii ñu jiite di gouvernement bi, soo waxul lii waxoo dara, loo mën a wax waxoo dara. Ndax fi mu toll du jamonoy waare, jamonoy lu ñuy def ba lekk, jamono lu ñuy def ba naan la. Waaye toog lekk ba yëpp suur, naan ba màndi, ne maa ngi ci jàmm, génn naan da ngay naan nit ñi xaala laahu xaala rasul. Déet, du jamono jii nag, du jamono jii de. Ndax xaala laahu xaala rasul dafa ànd ak jàmm, dafa ànd ak jàmm de. Waaw, waaw, li ma leen di wax nii kenn du ko mën a dajj nag, maa leen ko wax. Borom Tuubaa Sañ radiyallahu taala mu ne ba jàmm waxee loolu ab yonent, yonent ne ko wax nga dëgg de, fu ñu ma tuddee de yaa fa fees, yaa fa bëri. Jàmmay bëri rek tax ñuy tudd yonent. Waaw, ñu naan gàmm yeeg extra bam jeex, waaye fu jàmm amul loolu du am. Borom Tuubaa Sañ mu ne waaye Yàlla sagal gim sagal kim yónni ak sagal gim sagal ab yonent, mu ne tax moom Yàlla it mu yónni dugub ne ko demal daaneel ma jàmm mee. Dégg nga, déglul bu baax de. Dugub ñëw, dugub mooy ñam, lépp lu ñuy ñam rek dugub la. Ba dugub ñëwee ne ko hé, yow jàmm, dangay bàkku, waroo bàkku taman ma ne fi. Mu ne ko lu tax waruma bàkku ta nga ne fi? Mu ne ko yow jàmm mii de, foo am fu ne dafay fekk maa fa nekk, benn ñu gis ma wala gisuñ ma. Waaye wax na dëgg, gis nga lekk, ñam, dund, fu mu amut, fu mu manqué, hee, baax na, lu la neex séentu ko fa, mën na faa ñëw te du jàmm. Kon nag yii wàññi leen ko, wàññi leen dund gi te teg yëf yi ci yoon, te bàyyi noggatuwaate gi ak fitnaalaate gi ak sosalaate gi Ak taqalaate gi, lii taxutoon ñu fal leen. Du ma dëñ di ko wax, képp koo xam ne ñëw nga ci askan wi, tàllal leen sa loxo ak ci pal goo leen ko mën a tàllalee ba askan woowu wóolu sa kàddu googu. Layoo day taxaw ci kanamu Yàlla. Inna Allaha ya'murukum an tu'addul amaana. Amaana teew na, kóllëre teew na, kóolute teew na. Kii àtte kóllëre, kóolute kenn la, mooy Yàlla. Léegi nag bu lii amee, askan woowu wóolu la, jox la ko, yow waratoo toog di wax ak di débat, waratoo toog di coow ak di débat. Lan moo la war? Waneel résultat bi taxoon nit ñi wóolu la. Da nga war di liggéey, di jëf, nit ñi di gis sa jëf. Borom Tuubaa seen moo waxoon ni jëf fu mu teew, fu jëf teew, lu dul jëf dootu fa bëri njëriñ. Lu fa wax bëri bëri, bu jëf ñëwee, lu mu tuuti tuuti yóbbu ko. Kon askan woowu ngeel yéen, bu leen fàtte ne lii taxoon ñu fal leen. Moo tax Borom Tuubaa seen mu ne ba dugub ñëwee moo daane jàmm, yónnantu taxawaat ca kaw. Kon réew mi métti na, du ngeen dañ di ko dégg, te li ko méttil du wut Yàlla, du wut yónnant, du wut corona, te it du wut guerre Russie. Ndax milliards yaa ngi ci réew mi, millions yaa ngi ci réew mi, lépp li ngeen bëgg a doxal yéen a ngi koy doxal. Wëlbati ko di teg ñi nga xam ne ñooy jaay ak jënd taxe yi du jeex, ñoom it ñi nga xam ne ñooy jaay ñuy teg ñiy jënd yi taxe yi du jeex. Yëf yi di yéeg ni mu yéegee, ah, buy daanu du baax de. Beneen mbir bi ñuy wax mooy ñun ñi nga xam ne dañuy wooyee kilifa diina ak képp ku ñuy wooyee kilifa diina. Kilifa diina daal mooy ab jullit rek ci gàttal. Waaw, ndax Yàlla xamut askan, xamut dëkk, xamut barab, xamut sant. Yii yëpp nit ñee ko xam, Yàlla faalewut ko. Yàlla faalewut kenn. Jaam bi nga xam ne moo jublu ci moom, nekk ci moom rek moo ko faalewu. Yàlla dafa mel ni courant, doomu aadama dafa mel ni batterie. Exemple rek, exemple rek. Gis nga batterie bii moo soxla courant bi, waaye courant bi soxlawut ko. Kon ñëpp a soxlawu Yàlla, te Yàlla soxlawut kenn, mooy waaxidu samat. Ki ñëpp jublu kenn la, te ku ko jubluwut yaa koy yëg, te moom jubluwut kenn. Te it du rejeté, te du delloo kenn ku ko jublu, ku ko jublu mu gàttandu la. Kon nañ ci bàyyi xel, képp koo xam ne da nga wuyoo ne ab jullit nga, wala ku gëm yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wala nga ku am diine nga, xamal kan ngay jaxasool sa image. Dafa am ndaw su demoon Touba si jamono yi passé. Maa ngi jërëjëfal bu baax Cheikh Mouhamadou Rafaay ca tontu yooyu mu tontu, di suñu mbokku ci diine, di suñu mag, di suñu mbokku ci lislaam, ci lépp. Tontu yam tontu ak Serigne Mor Mbaye mooma imaam, yooyu yëpp, tontu yooyu yëpp noonu ñu ko waxee, dafa mel ni ñun rek lañ ko waxal, ndax ñun it dëgg ju ñuy waxee ñun it ñoom rek lañ koy waxal, ndax dëgg moom lenn la, jenn la, mooy Yàlla moo ko wax, yonent sallallahu alayhi wa sallam moo ko jottali. Keneen ku ko jottali it, koo mën a doon, foo mën a dëkk, dëgg mooy dëgg rek. Waaw, lañ ko wax ak lañ wax, képp kuy jaxasool nit ku mel noonu ak la muy présenté ak la muy représenté, war ngaa bàyyi sa xel sa bopp. Ku taxaw Yàlla teg ay àtteem nga dajji teg te mënoo koo dajji, yonent teg ay àtteem nga dajji teg te mënoo koo dajji, kii ku xëy dafa war a muslu Yàlla ci yow. Waaw, te loolu ñëpp ko gis, ñëpp ko dégg mu wax ko. Waaw, naan Yàlla dafa juum ci miiraas, Yàlla dafa juum ci ni ñuy doxalee wàllu sëy jigéen ak góor, takk gi. Yaay mbaam. Ak lenn ci borom xam-xam yoo xam ne dañuy toog naan waaw, ku amut alal waroo takk ñaari jabar, ñetti jabar. Ñun mbaam yi sax leen tane, te ñoom borom xam-xam yuy wuyoo ci diine lañ. Yow sa baay ba muy am ñaar ak ñett, ba mu koy am amutoon sax dépense, waaye Yàlla mooy ki nga xam ne mooy dundale. Yow sabab lu moo la war, yow borom kër gi. Yàlla it moom di dundale moo digle takk. Kon maanaam dem nañ ci sàggante ba maanaam ñi ñuy wooyee borom xam-xam ci diine ñuy xëy di saaga seenub yonent sallallahu alayhi wa sallam, di saaga seen diine. Ci nan lañ koy saaga? Luy mariage précoce? Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam moom mooy ki nga xam ne moom lañ may suñu yaay Aïcha. Bañ ko koy may ñaata at la am? Ñaata at la am? Tubaab yi ñëw indi ay ngëm-ngëm, bëgg leen koo gëmloo, ngeen ne ay boroomi xam-xam ngeen, da ngeen di wax ci diina, di wax lu leen neex. Seet leen li ngeen di wax, li ngeen di wax jubut, jubluwut. Di leen bàyyi seen xel, delluwu leen si njàngaleem yonent bi, delluwaay ba mooy dëgg.
Lii mooy dëgg. Ah, lii mooy dëgg. Lu dul lii, heure buñ ko indee bëgg koo dugal ci bopp yi, bëgg koo dugal ci bopp yi, wallahi azimi, dañuy sonnal suñ bopp, sonnal suñ dund, jafeel suñ bopp, jafeel suñ dund. Dara jarut ko. Kon nañ delluwaat ca delluwaay ba muy jàngaleem yonent bi sallallahu alayhi wasallam, te xam ne diine ji Yàlla kenn la yónni, mooy Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam. Ñeneen ñoom yónni woon ñëpp, seen yónnant ga daa duggaat ci biir yónnant bi, yónnant sallallahu alayhi wasallam. Rahmatan lil alamina kaafatan li naasi. Lim indi ñëpp ñoo ci yemoo, ñëpp la arrangé, si ñëpp la maandu te géegu yem. Li moo tax mu àttan ñëpp. Kon ngeen bàyyi xel seen bopp, bañ a def seen bopp ay mbaam wala mbaam xuux. Waaw, ndax kat yenn yi dafa ñaaw. Booy fen, fenal say feni bopp, waaye booy fen, bul fenal Yàlla. Fenal Yàlla nag moom musiba la. Toog nañ ba tubaab yi di ñu dicté si suñ diine loo xam ne ci mayen, te ñun bàyyiwuñ ci suñ xel. Nañ delluwaat ci delluwaay bi. Kon mbokk yi, ñu ngi gàttal suñu waxtaan fii, di ñaanal Yàlla jàmm ñëpp ñi ñuy topp ci Touba Sahid TV, fu ngeen mën a nekk ci àddina, di ko sàkku ci yéen, di ñaan suñu Borom bi nga xam ne moo am jàmm, moom jàmm, xam jàmm, kum jàmmal nga am jàmm. Yàlla ñu boole jàmmal àddina ba biir aljana ci barke bi Yonentu sallallahu alayhi wa sallam, barkeb awliya ak saalihin, barkeb Mawlana Serigne Modou Mbacke Diallo, barkeb Touba Saïd, barkeb xalifa mbootam ak sirroom ak sekkiram, barkatu laa ilaha illallah Muhammadu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Di wax rek ñu gën a farlu, gën a yokk suñ pastéef, gën a yokk suñ yitte, te bàyyi yenn débat yi. Gis nga, nit boo bëggee liggéey dara, da ngay concentré, da ngay concentré wu, da ngay teewlu, teewlu. Waaye bu fekkee ne Sénégal dañ leen a tudd leen, dañ leen a bàkkee leen, mooy réew mi wax rek la ñuy def, duñ def dara. Ñu bàkkee leen leen nit, buñ demee ba concentré wu ci dara, nekk ci dara, soo leen indilee benn débat rek, ñu génn lañ nekkoon, dugg ci loolu. Loolu nag ngeen fas yéene génnee ko ci bopp yi, concentré wu. Nit ci lenn lañ koy xam. Loolu la Borom Tuubaa seen radiyallahu taala anhu daan wax. Alquran ne: maa jaala Allahu li rajulin min qalbayni fii jawfihi. Xel du jàpp ñaar. Xanaa lii kay mooy wax ju wér. Kon concentré wu leen ci lenn. Ku lay yuuxu, di la yuuxu, di la joor naan bu ma la jotee, bu ma la jotee, danaa la nangam, danaa la nangam, xaar ko bu booba rek te nga nekk ci li nga nekk. Bu boobaa muy noona rek. Waaw, kon ñu ngi leen di ñaan jàmm ji sax àddina ba àjjana, di ko sàkku ci yéen. Yal na Yàlla defal ñu ko, boole ñu ko àddina ba àllaaxira, barke yoon, barke awliya salim, barke yàlla kulli akma bi sirri laa ilaha illallah Muhammadu rasulullah. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.